Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlana al abdi alxadim Ahmad bni Muhammad bni Habibillah. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahu llahu taala wa raxaahu wa ayyadahu wa nasara, lañuy yëkkatee kàddu yi ci ndigalam ak ci turam, sof ko rek ci ndigal li ma yónni woon ma jot li ko bokk taalibe yépp bañ màggalee Daaru Xudoos ba ci ginnaaw suba sax. Ma waroon ko caa wax, waaye Yàlla def fa anshaahu shaytaan zikra rabbihi, ko suñ borom waxee, ndax wa laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya. Moo tax doomu aadama dafa mën a fàtte, waaye mu bokkoon ci li gënoon a ñor sëriñ bi, te ñu gis ci tàmbali ci gis ay gàllankoor, moo tax mu joxe ndigal. Ndigal li nag mi ngi koy jëmee ci waa daaira Muqaddamatul Xidma, ci njiitalal sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Abdul Ahad yi fi teew te wuutu ko ci jotaay bi. Li jiitu ci kàddu yi nag mooy jotti leen yéen cantuk sëriñ bi ak ngërëmam ci seen taxawaay. Ni ma ko daa waxee at mu jot, bàyyi ngeen seen yit lépp sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Amu leen soxla ci dara, wutiwu leen dara, toog fi sëriñ bi. Waaye nag la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ne ku bàyyi sa jëmm nekk ci sama jëmm, ma wutule sa jëmm, ma wutule ci sa bopp, te bu ma la wutoo ci sa bopp danaa fa xam loo fa xoon, mënal la fa loo fa mënut. Kon yéen itam ñi sëriñ bi neen mi ngi leen di sant, ndax xam na ne lépp lu mu leen digal, nam leen ko digalee, du ngeen ko yokk, du ngeen ko wàññi. Te bala ngeen def dara it, lu mu baax baax baax, da ngeen ñëw ba ci moom tàgg ko. Te fal isnu shartun fi xabari shani. Loolu moom mat naa ci seere bu baax. Fa mu gën a méttee, gën a tare, amule ci soxla. Ba ca maa ngi fàttaliku màggalu ba mbas mi amee ci réew mi, booba taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet, te booba lu ne dégg ngeen ko, waaye ngeen xam ne lu ngeen mën a dégg rek, Sëriñ Tuubaa dégg na lu ko te amu ci soxla. Kon loolu li am solo rek mooy ndigal te yéen a ngi ci. Kon sëriñ bi nee na ma jiital cant gi ak ngërëm bi ci yéen ak ñeen wu seqal ñëpp ak ñeneen ci jàppale, ndax nag jumaa ji nañ xam ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li mu fi bàyyi woon. Dajale leen ko xaalis bu bari, boo ca yooyu jamono wax nañ ne matoon na 5 million. Nit ñëpp def walwal di ko sotti ba kër gi di fees xaalis, ay boole xaalis la woon, ndax mënuñu àgg ci sëñ bi te mujj na sëñ bi du ko nangoo jël, dañ ko doon jël. Kon loolu jumaa ji Serigne Touba da ko ñor lool. Ndigalam yëpp ne ko Serigne Mbacke bu soo waxee, yi fi Serigne Touba bàyyi woon ci ndigal mooy jumaay Touba ak yoonu Makka wum niseroon te jotu koo def, te xam ngeen di ko gàllankooroon. Ba ci des mooy jàngukaay boo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko di fa jàng. Kon day mel ne la sëriñ bi digle woon moom mel na ne kon yëpp mat na. Waaye jumaa ji nag xam ngeen ne moom daa waxoon ne bu ngeen ko defur itam Yàlla suñu borom dana sàkk yeneen bindeef ñoo def ko. Cheikh Mamadou Fadil nett na ko, ñëpp dégg ko. Moom Cheikh Mamadou Fadil moom yàgg naa bind Serigne Touba ay leetar di ko laaj ndigal, daan ko jaarale ci soxna Aminta Bousso. Ba sëriñ bi joxe ndigal woo leen, woo ak Cheikh Ibrahima Faty mu nekkoon jëwriñ ji ak ñoom ko àndoon ñëpp, ak Cheikh Mamadou Moustapha, Sëriñ Balla Coro ak Sëriñ Massamba, maam Cheikh Anta ak ñañ ko àndaloon, ndax boo limee de du ñàkk nga fàtte, waaye ñañ ko àndaloon ñëpp Serigne Touba wax Cheikh Mamadou Fadil ne ko ndigal yi ma daan laaj ngir bëgg ma ko liggéey la mooy jumaa ji, ku ñëw na la ca fekk, ku dem na la ci bàyyi. Sëriñ bi it wax nañ ne bi jumaa Njaaréem àggee daa waxoon ne sama jumaa ji Tuubaa de bu noppee xam ngeen waañ ni muy mel ci biir kër, noonu la jumaa sama jumaa ji di mel. Loolu war a jumaa ji du àgg mukk. Képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa def ci sa yitte, def ko li ngay gën a sàmm. Kon nag sëriñ bi nee na yéen waa daayira bi mi ngi leen di jox ndigal. Barab bi war ma ji ci war xam.
Xam ngeen ko, waaye ngeen gën ko fàttali bokki taalibe yi. Waj'al xarimana xariman amina wa tuthbitan fihi jamaatan tuqim alsalawati alxamsa daban ya xakim. Waj'al binaiya binaa xilmi wa sunnatin wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Waj'al binaiya binaa al ihtidaa wa takfi anni kayda kulli zi i'tidaa. Bari na fu mu ko wax. Kon jumaa ji da ko ñoroon loolu. Kon nag gis nañ fan yii nag, ndax sëriñ bi jumaa ji da ko itteel, te moom mufattahatan lahumul abwaab la. Képp ku bëgg agsi ci moom da nga agsi ci moom. Waaye gis nañ fi fan yii loo xam ne ñu tàmbali ko, te daaw la tàmbali woon sax, méngoot ak jumaa ji. Mooy li ñuy tuddee ay plateau yi def ci biir jumaa ji. Biir jumaa ji kenn waru fa def plateau, ndax ku dugg ci dëkk bi doy nga seen jumaa ji doyu la, boo duggee ci biir jumaa ji bu yàggee ci barabu sëñ bi lañ jëm. Te Cheikh Mouhamadou Fari Mbacké kat daan wax ne wattandiku leen miineel, ndax lu nit lu miin yeb ko, te lu mu xeeb lu miin lu nit lu miin yeb ko, te loo yeb xeeb ko, te loo xeeb dootoo jëriñoo. Kon ñi ngi soññ bokki taalibe bi yëpp, luy nuru plateau yoo xam ne dañuy toog di waxtaan ci biir jumaa ji, sëriñ bi joxe na ndigal ci ne loolu bëggatu ko ci jumaa ji, ñoom ñi la ko teg ci seen loxo. Kon kuñ ko teree it bu ca teg baat ngir xam ne ab taalibe la koy jariñ mooy ndigal li. Waxuñ nag te réew nag ku jël jumaa ji, waaye ne fa di def ay plateau di toog di waxtaan mel ne ku ne ci pénc, loolu xam ngeen ne jëkku jaaduwul. Te la sëñ bi daa wax naa nit ñi moom loo nangu rek ñu teg la ko. Kon loolu itam ñàkk a jox, ñàkk a xam dara li ci ëpp. Ba ca des it di ko fàttaliwaat bu baax, waxoon naa ko fi daaw jéeg, ñi dugg ci biir jumaa ji di filmer bañuñ ko, waaye nañ xool barab bi ñu nekk. Sëriñ Tuubaa jataay bu mas a nekk di waxtaan, ñëpp dañ naan tekk di ko diglu. Ba am na nu ko suñ bàkk bu sa misaale sax wax ne daanaka day mujj mel ne doomu aadama néewtu fa ci yëngu. Kon loolu taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñi Sëriñ Tuubaa yar ba nagee ni sax ñoom nag wax dëgg am nañ tawféex. Ñoom ñi sëñ bi defar moom dama naan yàquwoo ci ñoom, ndax koo ci dugg këram la maama ju doon dund lay dund. Waaye nag yoon dafa yàkkali ko yaatu, wàlli li wàlli siyaan bari, daanaka boo koy seet day ëpp fuuf la nga xam moo doon cosaan li. Ñooña nag am na ci ñoo xam ne lay cosaanu yoon wi dëgg-dëgg mënuñ koo xam, dañuy am bëgg waaye xam nga day des. Kon dugg ci biir jumaa ji du yuuxu, du yuuxu ca kaw mel ne ku ne ci marché wala nga nekk ci meneen ndajib àdduna, loolu lépp ñu ngi koy tere. Jumaa ji moom ku fi dugg teewlu nga war a def ni ko njabootu Serigne Touba gi daa defee. Koo ci mas a àndal bu demee ba jub jumaa ji day summi ay dàllam, summi mbaxanaam. Kon jumaa ji mooy suñu yaakaar, fa la suñu yaakaar dëkk. Kon nañ bàyyi xel ci barab bi ñu jëm. Kon loolu nañ ko soñ, ñu ngi koy soññ bokk taalibe bi yëpp, ñu gën a jox xorma jumaa ji. Xam ne bu ñuy wax dëkk bi ko jumaa ji tax, bu ñuy wax jumaa ji sëriñ bi tëdd ci biir moo tax. Na ko benn borom xam Murtani waxoon ci jàkkaam ji ñaaru masjidu cheikhi jaamihu rahamaati wa mahallul barakaati wa rahamaati. Kon ku fay dugg dangaa war a fas yéene sellal si yéene te ànd ko njàpp. Boo fa duggee teewlu Serigne Touba mi ngay siyaare si, te mu wóor na boo ko teewloo na la wóore sëriñ bi gi fi. Te loo sellal ci ñaan tam ànd ak positif bu dëggu te dara àdduna raxu ci it, na nga xam ne boo dellu danga ko gis. Ndax moo ñaanu suñu borom ne ko inna allazina ila zarsara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw saara. Te suñu blaat nee woon na loolu martaba la moo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko takkewoon ci gànnaar, waaye bu addunay tukki képp ko siyaaree siti loolu dal la. Kon nag yéen ñi ngi leen di ñaanal le Sëriñ Tuubaa waxoon rek, yàlla na faj seeni aajo, ñëpp ñu sax ci di ko liggéeyal. Waqdi hawaaija llazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Wassalaamu aleykum.